An Huzayfata radiyallahu anhu, jële nanu ci ku ney wax Huzayfata, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom. Huzayfa qaala, mu ni xaddasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal nanu, mu wax ñu xadisayni, ñaari xadis. Raaytu ahaduhuma, mu ni benn ci xadis yu ñu waxtaanaloon gis naa ci benn. Wa ana antazirul axar, maa ngi xaar ñaareel bi. Waxtaanal nu ñaari xadis, benn bi moom gis naa ko, benn bi nag gisaguma ko, maa ngi koy xaar. Xaddasana, lan la ñu waxtaanal? Wa xaddasana, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal nanu, mu ni annal amaanata, kóolute, nazalat, dafa wàcc, fi jazri qulubi rijal, ca bu nit ñi wàccee rek la ànd ak ñoom ci seen xol. Ku nekk Yàlla dénk na la kóolute boobu, mu ànd ak yow, mu nekk sa xol. Mu ni nag summa amilu min alqur'ani, ñi nga xam ni dénk nañ leen kóolute booba, li lay wane ne ñu ngi jëfe kóolute booba, jëfe nanu li nga xam ne mu ngi ci alquran, moom li alquran wax ñu ngi ci. Summa amilu min as-sunna, gannaaw loolu alquran ak sunna, ñoom daal li alquran wax mu ngi ci ak li sunna wax mu ngi ci. Mu ni ñooñu de gis naa ñii hadis bii yonent bi waxoon, gis naa lii moom am na, puisque loolu wàcc na, kóolute bi wàcc na, te ñi nga xam ni Yàlla wàccee na kóolute bi ci ñoom, jëfe nañu alquran, li alquran wax ñu ngi ci, doo leen fekk lu dul ci loolu. Lu sunna wax mooy lu yonent bi jàngale, ñu ngi ci. Ñii ku leen gis rek nga xam ni ñi fu ñuy jëfe alquran ñu ngi jëfe sunna, nanu xam ni kóolute baa nga fa. Bu nu demee nag ba def teg alquran teg sunna, di jël di àttewoo ci leneen, jël leneen ñu ni loolu moo moderne, alquran dafa kii dafa laa, bu boobaa nanu xam ne kóolute moom dem na, puisque Yàlla mi nga xam ni moom la ñu waroon wóolu, wóolootun ko ci suñuy mbir. Moo tax dara mënul baax. Bu boobaa nag comme wóolootun Yàlla, dootun wóoloonte aussi suñu biir. Dañuy wóolu Yàlla, boo wóoloo Yàlla wóolu ku nekk, xam ni Yàlla rek nga wóolu, mais boo wóoluwul Yàlla dootoo wóolu kenn. Moo tax mu ni loolu bu ñu gisatul loolu amatul rek, nañu xam ni kóolute moom dem na. Mu ni wa haddasana an rafiha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal nanu naka lanuy yëkkatee kóolute ba nga xam ni dootul des, nan lay mel. Qaala, mu ni yanaamu rajulu an nawmata, mu ni da ngay gis benn waay mu tëdd nelaw, fa tuqbadul amaana, rek ñu yëkkati ci moom kóolute bi nekkoon ci moom. Tëdd nelaw rek, ndeke yëkkul kóolute bi nekkoon ci moom, yëkkati nan ko, yóbbu nan ko. Ñu yëkkati ko, dindi ko min qalbihi, ci xolam, puisque kóolute bi mu ngi àndoon ak moom, ànd ak bu mu ñëwee rek ci la àndoon ak moom, mais léegi yëkkati nañ ko, li nekkoon ci xol ba dindi nañ ko. Faya wellu, mu des asaruha, jeexatil kóolute bi ni mu nekkoo woon ci xol ba, jeexatil bi nekk foofu, misla atharil waqti, mu ngi mel na benn tomb bu ñuul rek moo des ci xol ba. Tomb yu ñuul yooyu nag mooy indi kenn góotul woon keneen, kenn ku nekk bañ keneen, Ku nekk di xeeb keneen, ku nekk ñaaw njortu ci ñoom, loolu moo koy indi. Mu ni tomb bu ñuul ba rek des fa. Léegi xol ba commencé na lëndëm, parce que tomb ba ñuul baa nga fa. Summa yanaamu nawmatan, mu tëddaat nelaw, fa tuqbadu, ñu jëlaat lu fa desoon. Fa baqiya asruha misla majbal. Mu ni nga gis ni kii ba kóolute ba fu mu nekkoon day dem bay mel na ay kii ngelaw rek. Xam nga ngelaw bu dëkkee ay bulu ngelaw noonu, wala yi nga xam ne dañuy wax léeg-léeg ñuy liggéey liggéey yu metti, da ngay gis ci seen loxo mu def ay doñ doñ. Loolu mu ni loolu mooy des ci xol ki nga xam ni li desoon ci xolam yóbbu nan ko. Da ngay gis ni rek xam ni fii am na li fi nekkoon, mais léegi daal nekkatu. Mu ni kal jamri daxrajatu daxrajtahu ala rijlika. Mu ni dafa mel na rek benn xàllu safara bi nga xam ne mu ngi ñu ngi ko teg ci yoon rek, nit ñi di ci dëgg. Xam nga buñ koy dëgg day dem fa nafida ba fay. Mu ni nu xalu safara bi di fayee noonu la kóolute bi fayee ci xolu nit ñi. Fa taraahu, mu ni nga gis ko mun tabiran, nga gis ko kóolute bi, nga gis ko léegi mu nekk li nga xam ni dañ ko, boo gisee xal bi, xam nga buñ demee ba dëgg ko, dëgg ko ba kii bi, ba safara si jeex, da ngay gis rek mu nekk benn donju sa donju këriñ rek bu nel noonu. Mu ni bu boobaa xol yi noonu la ñuy mel, da ngay gis rek xol bi ñuul kukk te amatul leer, fay na. Seetal rek, xol yi fay na, xol bi fay na, léegi mu ngi mel na benn donju këriñ rek bu amul, bu amatul safara. Mu ni xol yi boobaa noonu la ñuy mel. Wa laysa fihi shay'un, mu ni dara nekkatu ci, tàkkatul, mënatul def dara. Mu ni nag boo demee ba gis loolu, fa yusbihu naasu, nga gis nit ñi yatabayauna, ñuy nekk ci jëndante ak jaay. Ni foo gis commerçant la, koo gis mu ngi jaay, koo gis mu ngi nekk ci business rek, ci lii la ñu nekk. Mu ni ànd ak loolu, fala yakaadu ahadun yu addil amaana, kenn dootul joxe kóolute, kenn kenn wóolatuñu kenn. Ku nekk yaa ngi tëral sa plan ni nga naxee keneen ki. Lii rek moo fi des. Ku nekk yaa ngi seet nan ngay def ba am, mais nag jël alalu jàmbur moom defoo ko mu nekk dara. May daal la yow li nga yittewoo na nga ko gën a muus ba mun a jël alalam. Mu ne ku nekk lii rek la yittewoo. Seet jëndante ak jaayante bi, da ngay seet léegi ci façon sax bu ñuy jaayee léegi ci internet ak yooyu. Xam nga loolu léeg-léeg xëy na yu ci bëri kenn xamul. Ah, oh, sa xaalis dugal ci kii nga xam, te léeg-léeg marchandise bi nga xam ne gisoo ko, xamoo ko, xamoo ko mu jaay nan la mel, xamoo, kenn xamul. Mu ni nga gis nii rek naxante naxante gën a muus rek, mais kenn wóolatu kenn, kenn amatul, maandutul, maandu dañ na. Waaw, mu ni fa yuqaalu inna fi bani fulaan rajulan amina. Mu ni dañuy toog bay gis ñu ni ah, léegi de xanaa benn waay bu dëkk ca dëkk réew kay foofu de dégg naa ko mandu la. Loolu mooy desat. Ñu fa yuqaalu, ñu waxeef ñu ni inna fi bani fulaan, ca diw ci giir nangam, Foofu de rajulan aminan, foofu de am na benn waay bu ñu wóolu, benn waay bu maandu rek. Gisatuñu kenn ku maandu léegi kay, kenn la ñuy dégg fenn ñu wax ne kooku de dégg naa ku maandu la. Wa yuqaalu, ñuy waxeef ci li rajuli, ci waa jooja ki nga xam ne ku ñu wax ku maandu la, maa aqalahu, moom de moom ku am xel la, wa ma azrafahu, moom ku baax la, wa ma ajladahu, koo aka moom mën a muñ ci jamono ji nga nekk lii nga des ak sa maanut. Mu ni kooku nag ànd ak kooku ñuy wax ku maandu la, ki kii la, wa ma fi qalbihi misqaalu xabbati xardalin min iman, fekk gëmul Yàlla, amul benn toq ngëm Yàlla bu nekk ci xolam. Kooku nu mu mel? Kooku la ñuy wax ni te léegi mooy ku baax. Ñeneen ñi nan lañu mel? Bu fekkee ku mel noonu, ku gëmul Yàlla, ki nga xam ne amul dara, ki nga xam ni ku yées la, moom mooy tane ñu des ni ba moom ñu koy joxoñ ñu ni moom moo dese mbaax. Ñeneen ñi nan la ñu mel? Allahu akbar. Yàqu jamono yàqu na. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni wala qad ataani ata alayya zamanun, mu ni ñëwal na ma man mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono, maa ngi nii nekk ci jamono bi nga xam ni wala ubaali ayukum baayaatu, dem naa ba faaleetuma sax ki may jaayante kan la. Parce que la in kaana musliman, xamatuma rek ñun ñaa ngi ki ku nekk am na melokaanam. Mun daal li ma xam daal, bu fekkee jullit la, dana feeñal ni jullit la, ma xam ni ki jullit la. Mais nag dem na ba nga xam ni jaxasoo na ba nga xam ni xamatoo jullit ak ku dul jullit. Mu ni wa in kaana musliman radda alayya al islaamu, kooku de dana ma gaaral moom jullit la, ma xam ni jullit la. Wa in kaana nasraaniyan aw yahudiyan, bu fekkee nasraan la wala yahudi la, moom tamit dana feeñal ni moom tamit loolu la. Radda alayhi saayuhu, moom tamit dana ma feeñal ci lu mu nekk, lu mu méngoo, ma xam moom tamit nii laa jëflante ak moom. Mais munatoo xàmmee tey ci jëflin, ci melokaan ak ci jëfin, ci jullit la wala yéeféer la. Ma loolu moom moo am tey. Jullit bu dul julli, jullit bu dul wax dëgg, jullit buy naan sàngara, jullit buy njaalo, jullit buy sàcc, yépp tey. Ah, yéeféer bi moom tamit noonu la mel bi. Donc mu ni man xamatuma, xàmmeetuma léegi kenn. Ku ñëw daal, kii léeg-léeg mu ñëw mu ni ma ah man de jullit la, ah ma xëy ni ma xam ni kay na moom jullit la. Kii tamit ñëw mu ni ma man de catholique la, nasarani la, ma xam ni lool la. Kii tamit ñëw ma ni man de yahud la, ma xam ni lool la. Mais nag mënatuma gis kenn ci ñoom ba ma xàmmee ni kii lii la wala lii la, différence bu nekk seen diggante. Mu ni fa amal yawma, moo tax tey maa kuntu ubaayu illa fulanan fulanan, mooy daal tey amatuma kenn ki nga xam ni ki may jëndante ak jaayante lu dul diw ak diw. Mooy daal ñu ñu wóolu tey nekk nit ñu maandu, mun nga leen lim ci ay baaram. Diw fii dem nga xanaa dëkk dëkk nangam diwa nga fa. Mu ni loolu mooy jamono. Man jamono boobu daje naa ak moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee jamono boobu nag nit ñi meloon nañu loolu, naka tey suñu jamono bii tey? Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu jamono dana toll foofu. Moo tax ndeysaan wax na ba sonn. Wax ji lu muy jëriñ mooy ni jullit bi dee bàyyi xel lii dana feeñ, lii dana am, mais nag duma dana fexe góorgóorlu ba lii duma ci bokk.
Duma bokk ci wurujkat ya, duma bokk ci ñi nax nit ñi, duma bokk ci ñi bàyyi waxtu ya duñu julli, dina bokk du ci ni ñi naan sàngare, duma bokk ci ñi def yu dul noonu. Kooku mun na nekk Yàlla dimbale ko ba ñooñu yonent bi di joxoñ ñu ni ay ñi niiw ñu des, nga bokk ci ñooñu. Ah, Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Hadis boobu rawaahu Cheikhaani wa Tirmisi, Cheikhaani ak Tirmisi yëpp solo nanu hadis boobu.